Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Jacob Baldé ngoog.
Bala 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 noonu. Borom Pakao. Borom Sanca Ousmane, borom Selo.
Saa Diop.
Ziar naa la. Ñëw jàmm waaw.
Lu commissaire wax?
Ah.
Lu commissaire wax?
Commissaire ba.
Jacob, ñu ngi lay nuyu. Wow.
Lamine, ñu ngi lay fay.
Xam na lépp.
Jacob, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant de, ñu ngi sant bu baax a baax, macha Allah. Waa lépp gol.
Tey dañ laa convoqué woon.
Lépp jàmm.
Waaw.
Déglu nañ la ba pare.
Déglu leen ba pare.
Ok, lan la xamal ci règlement bi ak lan la wax?
Ah, xamal nañ ñu lu ñu xamuloon, parce que tamit ménagères yi ba ñuy lancé appel boobu, suñ leen envoyé règlement yi, nañ ñu ko envoyé waat. Ñun mbër yi, am na ñoo xamante ne jàng nañ, nañ xam fan lañ war a yem ak lañ war def ak yooyu noonu. Ndax dégg naa ba ma duggee ci biir laa xam ne sax man waruma ànd ak Ama fi ma nekkoon noonu, zone boobu ma nekkoon, ba ma duggee ci biir laa Voilà, xam nga yooyu yëpp
Parce que da nga am licence comme moom.
Même période face à face, loolu lamb la, mais face à face ci
xamuñu ko ci xam nga yooyu xam nga yooyu yëpp xamuñu ko woon, mais comme que xam nañ ko nii, dinañu servir dara.
Ok, bin la wooloo ba nga ñëw, dan na la lan moo tax ñu woolu lan ci yan raison lan la?
Man woowu, pour man coup bi sax mooy tax ñu woowulu ma, coup bu ma dóor Franc, mais dañ dem wax man maa jël dara jox ko Ama pour mu jox ko. Pour mu sànni ko Franc. Man leen noonu, man yooyu néew ma ci.
Ban leçon nga tiré ci face à face bi am?
Non, bétul lu nañ ko bu baax a baax a baax, parce que rafetul ci ay image, wax dëgg fa neex Yàlla, mu ngi noonu, mais lu waroon am la rek. Waaw, di ci jégalu jëpp bu baax a baax.
Lan nga ci gën a réccu yow?
Man lu ma ci gën a rëcc mooy du coup bu ma dugal Franc rek, bee du leneen, waaw.
Ok, après dañ laa bàyyi nga dem wala dañ ne la après dinañ rendre compte sa ménager?
Waaw, ab dañ ne ma après di leen rendre compte sama ménager. Man leen lu ci mën a xew daal, su nekkee dëgg rek lañuy àtte, nañu àtte dëgg. Su nekkee dóor Franc bi lañ may ajee, nañ ma ko ajee, mais jël dara jox ko Ama pour mu wis Franc, loolu moom suñu neexee sax nañ xotti sama licence. Defu ma ko te du ma ko mës a nangu.
Communication.
Noonu.
Kon Ama lim sànni noonu joxoo ko.
Waaye da nga gis man fi ma jëlee dara jël jox ko Ama, loolu amul. Dama ñëw jël li ma joxoon Ama. Waaw.
Ok.
Am na yoo xamante ni suñ ko bëggee taqal sama der bi, du ma ko nangu. Ay maa jël dara jox ko Ama, kenn mënul gis image fu ma jëlee dara jox ko Ama. Au contraire, Ama lu mu téewoon ci loxoom loolu laa jël, jëlaat lingom yi ma tegoon foofu. Ba ko Franc sottee ndox sax, soo leen xoolee image bi bu baax, maa ngi tourné di joxoñ Franc, di wax ak moom ne ko lii nga def nii waroo ko woon def. Moom su nekkee dëgg la, du ma bàyyi ma fet. Am na yoo xamante ni sax matuta wax. Man sama carrière ma gënal foofu ay jël di wis Franc ak Ama ak yooyu noonu. Muy noonu.
Ok, beneen côté bi ci topp, da nga dóor wala kol nga doon jël?
Non, jëluma kol. Lan laay doyee koy kol Franc?
Parce que dañu gis lii ngay laxas dóor, gisuñu nga dóor.
C'est que dóor bi.
Ah, mais dóor moom assumé na ko, assumé na ko moom en personne.
Moom dóor bi moom dépassé rek ko. Mais comme lu ñuy wax ay damay jël jéem a jël kolu Franc wala dara, doyu ba dara kolu Franc. Wax ju bëri bu ngi doon.
Mais xeex bi c'est programmé bi ngeen di ñëw, da ngeen a programmé woon bu ngeen ñëwee di ngeen xeex ak Franc?
Mu ko loolu kan mooy ñëw signature di xalaat ay xeex? Dépassé di loolu.
Peut-être Ama muy bëgg di yëngal rek. Franc tamit di ko topp ñuy lii yooyu. Un moment donné ñoom ñaar ñëpp riposte rek, loolu kese la.
Pikine ak Parcelles, lan mooy seen problème?
Non, amuñu benn problème.
Parce que day mel ni yeneen secteur bu ñu dajee jàmm am, mais yéen saa bu ngeen dajee.
Pikine Parcelles benn la. Pikine Parcelles benn la. Waaw, waa Parcelles ci Pikine lañ ñu soqalikoo. Muy noonu, mbëru Parcelles leader yëpp. Waa Pikine na leen jàngal bër. Waaw, cat ba cat nag.
Ok, Pokola nag nee nañ mbuumu jaam gi dog na da la amoon daaw du am ren de.
Muy lan?
Ren moom njëkk na soqee ko, moom instant yi moom soqee ko day continuer.
Waaw, yàlla na yàlla def loolu rek mu continuer, ñaanal am ndam. Waaw, Ama am ndam rek incha allah rabbi.
Ban état de forme la Ama Baldé nekk ak keroog état de forme Franc, nan nga ko gisee?
Franc moom macha allah taxaw na moom. Waaw, Ama tamit gis ngeen ko, day gën a yokk rek incha allah rabbi. Waaw.
13 combats, 13 victoires yi, mën naa confirmer 14 yi ci kanamu Ama.
Non, ñu ngi ñaan yàlla, yàlla bu ko yàlla def, yàlla Ama daan ko jël bu set wecc.
Bëree xeex wala xeex bëree, samp jaaga wala mi-temps, lan lañ ci xaar?
Bëree dóor lañ wax. Combat bi su gën a yàgg sax gën a neex, comme ñoom ay 30 secondes lañ bëgg. Ama ak Franc moom bëgguñu si 30 secondes.
Est-ce que mun na yàgg?
Waaw, dafa war a yàgg de, lu war a dee war nañ bëri ñaari 10.
Ñaari?
10 minutes.
Est-ce que seen bëree déggoo na ban mën a yegg foofu?
Ah, xaw ma ba xam déggoo na ak déggool de, waaye xam naa ne combat bu neex la daal incha allah.
Combat fan la toll Ama Baldé?
Mooy carrière am. Moom su ko Franc daanee mën na bàyyi waale sax. Ndax ah, Franc taxaw ni amul benn mbëru Pikine bu ko mën a daan. Ama ne dinañ ma ko jox. Am na lu ko ci war.
Est-ce que yaa ngi sentir ak bëgg dëgg dëgg ci combat bi par rapport ak combat yi mu jógee? Mais mi ngi lay wan ni combat bi am na lu mu ko jaral.
Am na lu mu ko jaral moom. Ba mu jógee signature ba rek dafa dem entraînement yi. Kon xam na combat bi fu mu ko toll. Waxuma fu mu ko toll sax, fu mu toll waa Pikine. Combat bi moom combat waa Pikine.
Ok, beneen bi ci topp.
Ni ko doon def guddi gi, buñ entraîné ba pare nga yóbbuwaat ko ci ruq ngeen entraîné waat. Yow loolu yéen a ngi koy def nii nii.
Lu raw loolu jug koy def. Waaw.
Beneen bi ci topp mooy que Ama waat bi mu waat, est-ce que après am na lu mu ci regretté wala maanaam yaramam moo tàngoon, wala bi ngeen ñëwee waxtaanaat ngeen en tant que papa ak doom?
Ah, dina ko waat bi moom diis na torop. Waaw. Xëy na moo ko sañawaat. Parce que babelu papaam la. Mais waat bi diis la moom macha allah. Yàlla na ko yàlla suturaal rek. Barke alxuraan.
Ayca, ban message ngay lancé, ñu bàyyi la nga dem.
Ak face to face bi ngeen jëmaat. Lan nga mën a wax waa Pikine, ndax yéen yaakaar naa ni yéen a jafal yéen a jafal affaire waaw, lan nga mën a wax supporter
Parce que waa Parcelles nee na dinañ
Di woo gars yi si non violence ak fair play incha allah rabbi. Jàmm rek a fay am, ñëw ci jàmm dem ci jàmm incha allah.
Jërëjëf.
Mi ngi doon.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Bokki Sénégal, bokki amateurs yi, rawatina yéen ñi safoo lutte traditionnelle. Petit Production met les petits plats dans les grands. Arène nationale la jëm le 2 février. Mise bi nag moo jara taxaw, une grosse mise, 10 millions de francs CFA. Grand prix Jador lay doon. Waaye nag ñu fas yéene fa teg trophée Bira Sène, ancien président du CNG, fas yéene ko delloo njukkal. Ci wàllu animation bi, la grande cantatrice Mbayang Loum mooy feggo ak Momo Ngom, le grand tambour major. Dugub bi nag yomb na lool. Supporter 3000 francs, loge 5000 francs. Ci wàllu sponsor yi ñuy gunge Petit Production mooy Riz Jador, Huile Jador, Thé Jador, Tabax Cargo, China to Sénégal ñoo mën ci conteneur ak ci groupage diggante Chine ak Sénégal. Petit Production faga aj baar bi kawe na lool.